Mbokk yi, ñoo ngi dellu di leen nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Fas yéene ànd ak yéen ci xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM. Waxtu wi ñu ci àndi ak yéen jot na, ma di ci ànd àjjuma bu nekk, chaque vendredi, ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
L'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp.
Maa la amel ndogu bu koor gi waaj a jeex.
Juma mubarak. Pardon?
Li nga wax ni rek, maa la ci amel ndogu.
Mais ne Seydina Omar de naana bu ñu gisantee ma jox la xaalis. Ma ne ko la saay tamit Seydina Omar bu King FM.
Waaw.
Am na de lu mu wax, mu ne ma li nga wax ne bu ñu gisante naa la jox xaalis, waaye jarul ñu gisante.
Ah, Seydina Omar diaspora.
Waaw.
Moytul mu tukki bàyyi la. Bàyyi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax Ndiaye, di la ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Doxalal.
Ñu tàmbale ak partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, di leen sant bu baax a baax. Ba léegi maa ngi leen koy wax, jamono ji bu ngeen demee ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi, xam leen ne suukaru koor bu neex ma nga leen fay xaar. Ci naka mooy ay réduction yu am solo, mu di njëgu lunettes yi dañu ko wàññi wàññi bu am solo. Déjà prix ya fa nekkoon ay prix social la, ndax ay lunettes vision de près, ay vision de loin ñu koy jaay ay 15 000, ay progressif simple avec anti-reflet 35 000. Léegi nag prix yooyu ñoo nekk ci promotion. Bu ngeen soxlaa ay percé original, traitement X blue, ay photo gré anti-reflet, lépp lu ngeen soxla ci lunette, lépp lu ngeen soxla ci accessoire lunette, lépp lu ngeen soxla ci ay conseil jëm ci wàllu lunette, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, seen aajo dina faju. Showroom bi, ni ma koy waxee, ci VDN bi la nekk, dend ak hypermarché exclusive. Foofu bu ngeen fa demee, lu ngeen bëgg ci wàllu lunette di ngeen ko fa fekk. Bu leen neexet, mën ngeen a dem ci suñu boutique bi nekk Kër Mbay Fall, wala ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi ñu leen ubbil ci Mbour, mi ngi ci Saly Carrefour, en face usine glace bi. Foofu tamit lépp lu ngeen soxla ci wàllu lunette, bu ngeen fa demee da ngeen ko fa fekk. Am na it beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal boo xam ne Touba foofu la nekk, jàkkaarloo ak kër Mam Muxtala. Promotion bi mu di suukaru koor ci mois de Ramadan bi, am na fa ay réduction yu am solo ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal. Suñu numéro téléphone 33 la 821 54 57. Boutique Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen ci bëggee ay renseignements, woote leen ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 77 479 63 38. Beneen partenaire bu ñu gërëm lool ci xalaas moo di waa Miwan. Miwan di gaamu téléphone boo xam ne dafa indi Android, indi également téléphone simple, yëpp a yomb, ndax bu dee téléphone simple yi diggante 7000, 8000, 9000 ba 10 000 nga am téléphone bu baax. Bu dee Android yi, am na Mi One Q11, am na Mi One Q11 bi 27 000 lay jar. Pour ci ñi bëgg a xam prix bi, Mi One Q13 bi di jar 28 000, Mi One Hot 3 bi di jar 43 000, Mi One Hot 2 bi di jar 38 000. Bi jar 38 000 nga xamante ne ji Android la, AirPod 4G, Android 10, écran 6.6, mémoire 2 giga plus 16 giga, carte caméra 8 mégapixels, batterie 3600 mAh, muy jël ñaari carte SIM ba noppi, empreinte digitale moo koy tijji, lépp ngir wàllu sécurité. Bu ngeen ci bëggee, mën ngeen a dem ca Colobane, ngeen laajte Xuma et Frère, wala ngeen dem Grand Yoff laajte Xuma et Frère, wala Kër Massar ci Xuma et Frère, wala ci Mbour, wala ca Thiès ci Xuma et Frère. Touba comme rue Ngalandou Diouf am na fa Cheikh Mbaye Diba Touba, téléphone Miwan yi am na fa. Khadim Gueye Tamba am na téléphone Miwan yi. Bas Thioub Ziguinchor, Cheikh Dieng Ourossogui, Thierno Fall Kaolack, Safoulay Bari ca Kolda. Fu ngeen fa dem, bu ngeen laajte téléphone Mi One wala tablette Mi One, di ngeen ko am ci ay njëg yu yomb, ba noppi dañ leen koy garantil un an, mu di 12 mois. Passe-partout, ginnaaw partenaires yi, ma ànd ak yow ci xalaasu tay bi, comme tey la àjjuma nag moom.
Daaw de yaa ma joxoon suukaru koor Njaay ci waxtu wi. Waaw, ren nag dégguma la, gisuma la, maanaam xawoo sax.
Manifesté wu.
Waaw.
Wax déet, yow bul yàkkamti.
Dëgg Yàlla.
Yow bul yàkkamti.
Kii Njaay.
Waaw.
Suñu mbokki sénégalais yi nekk ca Maroc. Temps yi ñu ngi yëglu de. Xaw ma nag lu fa xew daal, amaguma ci takk bu wóor, mais daal nee nañu policier marocain dañu leen di fekk seen biir néeg yi, di ko dajji, di leen génne. Ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi, ñenn ñi ñu dañ leen di refoulé. Ci li ma jot a gëstu nag, ñañ ko defagum mooy ñi amul këyit.
Situation irrégulière.
Voilà.
D'accord.
Xaw ma nag lu tax loolu ak lu ko waral. Ñii nee nañu état bi moo signé, xaw ma lu mu signé ak état wu Maroc, dara wóoruma ci. Mais daal li leer mooy am na ci ñoo xam ne ña ngay dajji seeni néeg di leen génne, te du ay sénégalais kese, ay gambien ak ay camerounais ak yooyu yëpp ñu ngi leen koy kii. Donc daal ñu ngi ne stop évolution affaire bi. En tout cas daal ñu si bëri amuñu kayit.
Ah, léegi nag nañu wuti kayit nag paas. Xam nga problème bi nag mooy fii li tax mbir yi neexut a lijjanti. Mooy boo xasee ba tooñ moom, luñ la teg tegool.
Boo newee ci réewum jàmbur, ñu ne pour nga nekk ci réew mi nii nga fi war a nekkee.
Na ci yoon.
Da ngay góorgóorlu ba nekk en règle. Bu fekkente ne loolu moo tax ñu leen di génnee moom, ñoo tooñ.
Te wax naa ko.
Léegi nag ku ci wax njekk ngay mën a ñaan mu di diggante ñaari réew yi, xool nuñ ko rafetalee, tout ça. Mais réewum jàmbur moom, buñ ne la boo fa dee dugg lii moo fay dox. Boo fa bëggee nekk ci jàmm, boo demee doxalal loolu.
Dafa am ku ma ko ci wax keroog. Ma ne ko da nga amul këyit, munuma amuñu këyit, mais état bi amul droit def loolu. Ma ne ko le problème qui se pose, xam nga lan la? Mooy fa nga nekk amuloo fa këyit, te boo fa amee problème yaay njëkk a yuux si état ne ko na la jàppale.
Effectivement.
Donc bul ne état am na bu ko defee am na ci droit.
Wax ji rek mooy boo bañee ku la tooñ bul tooñ.
Ma ngoog Ndiaye.
Waaw.
Encore. Waa ji liñ naan la répétition elle est pédagogique. Gis nga Ndiaye, li xew ci opérateur yi woote fii comme niñ fi tegoon keroog appel à trois. Waa ji nee na dañuy wax, xam nga waxoon nañ ko fi semaine passée. Def nañ ko ci këram, dóor fa 300 000.
Këram moom mi?
Moom waaw, moom fekk ko foon, mais jànkam lañ jot woo patron bi. Léegi nag dafa am leneen lu mu ci njàmbaas loo xam ne man mii dama ci ànd ak moom. Mooy ci opérateur yi foog ñu sécuriser ñu. Parce que tey lu ñu bëgg dafa yow Njaay, du ñu déplacé wu. Tey ji boo leboon crédit boo koy fay, ñoom duñu ñëw ci yow de. Fañ toog la ñuy toog ne ko tàppit jël. Fayee ko la. Lu ñu bëgg lijjanti lijjanti ko. Mais pourquoi mun ñu ñëw sécuriser bañ toll ci niveau boobu noonu?
Maanaam pour ñi woote ci kër yi di triande.
Waaw, parce que kii woote nan lay xamee ne yow mii sa facture fayuloo ko? Nan lay xamee sa numéro? Question yu bëri dafay ñëw.
Kii ngeen ne 300 000 lañ ko jël.
Déglu.
En fait jàll ngeen ko ba tàyyi, wax ngeen si waxaat si, mais xam naa fàttaliku tamit du doy, wala ngay ñaaxaat nit ñi tamit du doy. Parce que tey si suba dafa am kenn ku woote sama jabar ne ko seen affaire facture Sonatel bi fayu leen ko. Alors kooku ne ko mais wax nga dëgg, mais je pense que échéance bi jotagul. Si la waa ji coupé téléphone. Donc bi mu coupé téléphone, automatiquement mu woote si kër gi. Man nag malheureusement nekk moon si kër gi, kenn nekk foon ku dul bon bi rek moo fi nekkoon. Donc muy waxanteeg bon bi, donc ne ko sa borom que sa patron moo ñu woo, nee na nga fexe ba ubbi armoire bi génne xaalis ba fa nekk. Alors kooku tamit dégg wax ji, parce que bi mu déggee voix bi dafa yaakaar ne sama soxna mooy waxanteeg moom. Mu dajje armoire bi dem génne 300 000 yi fa nekk, donc envoyé ko par Orange Money. Léegi nag dama bëgg dañuy profité aussi parce que ñun duñu bàyyi noonu quoi, lu ñu jaral rek dinañu ko jaral incha allah, du ñu bàyyi noonu si kàttanu Yàlla. Mais dama leen ñaan nga waxante ak population bi, képp ki nga xam ne nii, parce que Sonatel aussi protégé wu ñu, ah franchement Sonatel protégé ñu, parce que ñu mun ñu comprendre ne que ne Sonatel bu la bëggee coupé coupé la, su la bëggee boo fayuloo mu coupé la te du ñëw sa kër. Loo mënti def mun na intervenir sa ligne ba pare n'importe qui di mën a profité si ligne am moom pour di arnaquer nit ñi. À la limite, est-ce que ñun clients yi waruñu porter plainte Sonatel? Ça c'est à revoir. La ko envoyé 150 000 deux fois. Waaw, noonu la ko envoyé quoi. Benn bi da ko envoyé par Orange Money ci benn distributeur, beneen bi daf ko envoyé via benn transaction si numéro ndaw si, numéro bon bi quoi. Parce que daf ne bon bi jëlal xaalis bi nga def ko dépôt sa compte, mu def ko dépôt si compte am, dag mun na ko suivre instruction yi ma lay jox, mu suivre instruction mu envoyé ko.
Du yaa dégg Ndiaye.
Waaw, mais li mu wax du jar a bàyyi xel la. Mooy na opérateur yi moom sax Sonatel la tudd carrément, di protéger askan wi. Protection bi ci njëkk gis naa ne ñoo nga ca. Mooy di def communication boo xam ne dafay jëm ci di yee askan wi. Ah, di leen wax ne bu leen nit defee li su ma juumul ay boy bandi sax lañu ko tuddee. Donc loolu moom lu baax la. Waaye nag farata ak itte gi ñuy def ci promotion bu amee ba nit ñi xam ko. Xam ne du ñu may kenn, ñëpp la ñuy tànqal ci promotion, def lii def lii, opérateur yëpp nag laa wax. Farata giñ ciy def, buñ ko defoon ci communication boobu dootuñu naxati nit ñi. Maanaam effort biñ ciy def pour nit ñi xam ne tey jii am na promotion. Effort biñ ciy def pour nit ñi xam ne tey jii lii la ñu indi. Buñ ko defoon ci yee nit ñi ba ñu xam ne ñi leen di woo ñoom yónni wuñ leen. Amaana dégâts yi dina wàññeeku.
Ndiaye.
Benn ñaareel ba mooy ñun ñii nañu yeewu.
Ñun ñëpp.
Ba noppi yeesuñu njaboot. Am na loo xamante ne ji xel da koo nanguwul. Man paas su ma la maree yónni yow pour nga woote sama kër wax leen ne nañ la yónnee xaalis, balaa caag ma woo sama waa kër ne leen yónnee leen ko xaalis.
Vraiment.
Donc affaire bi, la responsabilité elle est partagée.
Mhm.
Ñii exposé nañ ñu.
Dugal ñu ci situation boo xamante ne ji ay defkati ñaawteef ñu ngi ciy profité. Donc ñoom ñi ñu ci dugal ñooñu ci mën a génne. Wante nag màggetum lëndëm, ku ko gisul mu gis boppam.
Ku ko dajul mu
Ku ko dajul mu daj boppam. Ñu it nañu jël suñuy matuwaay.
Ndiaye.
Wa.
Dinaa la wax ñaari mbir de. Xam nga yaa ngi wax ci côté sensibilisation opérateur yeeg yooyu. Mais Ndiaye, yow depuis ñaata at yaa ngi def émission bii nii?
Xalaas.
Waaw.
Ci bàyyi ko sax laa jëm.
Waa de, defal nag. Pourquoi? Par exemple, xam nga le problème mooy, Ndiaye, nit li fi nga maanaam fa njëriñ la nekk, da ngay dem foofu nga def fa la nga fa war a def. Gis nga tey émission bii nii, ñun dañ fee sensibiliser ci wàllu wii ba ñu doyal, maanaam ba doyal. Te ñun privé, mais service public la ñuy def. Li ñuy def nii ñoom la waroon.
Waaw, moom mooy li nga wax rek, c'est-à-dire communiquer. Xam nga tey booy wax ak ñoo xamante ne ji jànguñu, nga leen di communiquer ak ñoom ci tubaab.
Ah waay.
Mooy yàq nga ko. C'est comme fii Sénégal da nga fiy dégg ay logements sociaux. Pour kan? Parce que yow bu la leeree ne Mouhamed Ndiaye mii di sénégalais, mi ngi ak ñaari jabar wala ñett. Yàlla dénk na ko juróomi doom, mi ngi dëkk ak yaayam, ab jarbaatam ci moom la wékku, nga jox ko logement boo xamante ne ñaari néeg a fa nekk wala ñetti néeg, lu mu koy jariñ? C'est-à-dire bu ñu bëggee dimbale waa réew mi, dañuy xool li réew mi, waa réew mi soxla, ñu dimbalee leen ko.
Lu ba ci gis de.
Dafay bari.
Benn néeg ak couloir.
Léegi kooku noonu tey lu ko Sénégalais bi doy, ñun xam nañu fam ñun Sénégalais suñu famille daa yaatu.
Famille nombreuse.
Ku ci am yaa ngi seet nooy dajalee say mbokk. Nga koy bëgg a rey waxi logement sociaux, jox ko kër goo xamante ne ji ñaari néeg la, bu sumee ay daalam doom fu mu nooyee. Kooku loo koy dimbalee? Dafay génn dem di luyewaat. Location bi, dégg nga li ci président Macky Sall wax keroog. Lam ca bëggoon amu ko ci. Waaw, lam ca bëggoon amu ko ci. Léegi fu ñu jëm?
Lu mu ci waxaat ngay wax.
Il faut passe bu ñu bëggee dimbale waa nit ñi, waa Sénégal, ñu fekk leen ca la fa ñu soxla ak fa ñu nekkee, ñu dimbale leen ci loolu. Booy def communication di yee nit ñi pour ñu moytu ñu nax leen, da ngay xool ñi ñuy nax, li ñu dégg wala nañu mel.
Nga wax ca ak ñoom.
Wala ñi ñuy déglu, nga dem wax ci ak ñoom.
Bul na ña ñuy déglu, xalaas bi la ñuy déglu, Njaay.
C'est comme élection yi, damay gis ay ñoo xamante ne dañ ciy communiquer, ñuy taxaw ci télé bi di wax, ñoo xamante ne yow heure boo leen rombee doo leen déglu. Yow nga jël yow ñooñu pour ñu communiquer la ci élection yi. Yow ko xam ne boo ko rombee doo ko déglu, pourquoi nga koy communiquer la ci élection? Kenn xamu leen. Ay nañ dem rek fu ñu jëm.
Njaay, Njaay, dama ne ñu mun ñoo porte à porte di wax ak kenn, mun ñu woo bon yi chaque jour ni leen nangam ak nangam. Li ñu mën mooy toog ci xalaas bi wax ko, ñu ngi koy def chaque jour, waaye tam nañu si jàppale.
Déggoo ma ne la opérateur yi bu promo amee, lu ñu mën dinañ ko def pour nit ñi xam ne promotion am na.
Nañ ñëw ci xalaas bi laa la wax.
Bu ñu bëggee sensibiliser nit ñi ci defkati ñaawte fii, nañ ci def effort yooyu kese.
Moom laa lay wax nag.
Ñu doxal.
Njaay, Thiès lañ jëm. Élément bi nag dama ko xaw a yéex a jot ci Cheikh Anta. Xam naa ne daal am na benn femme bu fa nekk bu yoroon benn, xam nga dañuy def ay keesu avec.
Keesu?
Avec.
Maanaam?
Yooyu bëri na Thiès, mooy comme natt yooyu, comme ay natt la.
Ah.
Mais ñoom avec lañ koy tuddee.
Natt.
Waaw. Mais yaakaar naa dafa am ñetti caabi. Bon, genre yooyu daal su ma juumul. Léegi dañ koy dajale ba benn moment comme fête Pâques wala Tabaski yooyu, ñu toj ko seddu. Léegi nag moom daf ko yoroon boo xam ne Pâques lañ ko war a toj.
Moom dafa yoroon kees.
Ci lu mu wax dafa yoroon avec, waaw.
Góor la wala jigéen?
Ah, jigéen la tamit, di nga mën a benn femme, Ndiaye.
Atuma loolu daf maa rëcc fii ne koor gi da ngay wax di waxaat, il faut ngay baamtu paas.
Moom laay wax Yacine de, gisoo ko ni mu bindee xalaas bi de, moom de K ak Q la bind.
Garaawul.
Ay Q yu bëree fi nekk sax.
Amul problème, yooyu yëpp nañ ko, garaawul.
Dégg nga.
Yooyu yëpp miis nañ ko.
Léegi nag Ndiaye, kees ga war naa toj ci Pâques bi, te moom toj na kees ga bu yàgg.
Muy ku ko toj la, fu mu dugal xaalis ba?
Jëkkëram moo la liggéeyam doxatul, moom charge nekk ci kawam, moom daa xam naa muy rocc di dugal ci kër gi.
Te moom keesu Pâques bi la yor.
Keesu Pâques bi, waaw. Te fi mu toll
Xam ne da ko doon garder pour su Pâques jotee.
Ñu toj.
Ñu toj kees gi séddoo ko.
Waaw.
Moom mu toj kees gi. Ah, ki dugal na boppam.
Njabo ah, kër Njaay, kër. Cheikh Anta la seeti woon.
Waaye parce que moom Pâques bi dana wex ci moom de.
Cheikh Anta la seeti woon. Seet si ma nag, Cheikh Anta la seeti woon.
Waaw, ñu déglu ko.
Te Thiès.
Ñu déglu ko.
Déglul.
Ndax dama am problème boo xamante ni man moo ma téye instant yi, ndax dafa am ci groupement femmes yi ñu nekkaloon ci suñu dëkk. Jigéen ñi dañuy def chaque ci Thiès, waa chaque jour jigéen ñi dañuy def, ñu jàpp une jour de benn jour ci semaine bi, ñu réunir, ñu ku ne indi li nga am, ñu denc.
Maanaam avec yi quoi.
Waaw, ci loolu nag xaalis boobu après dañuy jël di ci lebalaale ku bëgg ko am soxla ñu lebal la. C'est trouvé que nag ci 2 at yi passé dama am situation bu critique, parce que sama borom kër da doon liggéey, après ñu arrêté ko. Léegi nag charge famille bi di Ce fait dafa wàcc ci man, xale yi, yooyu yëpp daal, quotidien bi chaque jour. Sama borom kër yenn saa yi mu am liggéey, yenn saa yi du am. Chantier ci lay dem, su amulee je suis obligée que ne kër gi man maa koy res. Bu fekkoon durée un mois sax, bu yorulee man maa koy res. Te en plus kër gi koom-koom bi demeewul noonu. Fan yi nag dañoo toog parce que à chaque fois bu avril jotee la ñuy toog ñu tas ko di ci sóoraale les fêtes des C'est trouvé que nag lundi bi passé Waa, lundi bi passé dañoo toog dernier jour pour ñu def réglage yi, pour ñu fas yéene séddoo xaalis bi pour samedi bi.
Pare feetu Pâques yi quoi. Yéen ay chrétien ngeen quoi.
Yàlla mi ma tim nag xam na ne dencu ma dara te damaa war a jox femme yi 350 000. Aw ma fenn fa ma ko jooyee parce que man sama difficulté famille sax, sama kër mosuma cee waxtaan nii ak sama yaay, bëgguma cee dugal sama benn membre famille.
Te femme yooyu xaalis bi si lañu war a préparer feetu Pâques bi.
Waaw, moom la ñu war a tas. Muñ ko tasee, ku ne dañ lay jox liñ ci dencoon. Li nga xam ne moom la ci kees bi am, dañ koy financé waat femme yi. Te Yàlla mi ma tiim xam na ni yoruma ñaar dërëm, dërëm dencu ma ko. Dama tiit tiit ba fan yi su ma nelawee du ma tëddee, du ma nelaw. Tous les jours que Dieu fait damay prière rek, damay ñaan Yàlla rek, nga xam naa ne su ma Yàlla dimbaliwulee ak nit ñi du ma mën a fay xaalis bi, te gàcce googu du ma ko mën a dundaale, du ma ko mën a dundaale. Daf maa téye ba 100 jours sama wooree sax damay ngoon si damay naan café rek ma pare doonu, mënatuma lekk, mënatuma naan, mënatuma sax nelaw laa la ba tout le temps. Dama Yàlla sama xel bi lu ne la may jox, lu ne la may jox, te may sant Yàlla ndax damay may ma ñaan ko rek chaque jour may xolu muñ, ndax xam naa ne lépp ménage moom ma ko teg. Bu du woon njaboot sama benn morom du ma rey, ndax man xam naa ne man jàmbaar laa, du fur sama bopp, waaye man jàmbaar laa, xaaruma dara si dara, bañ maa ko ba bëgguma sax dépendre sama borom kër. Li nga xamante ni moom moo ko war a def du ma ko si xaar. Su ko defulee chaque fois man du ma toog di ko sax reproché ni ko lii ak lii da nga kaa war a def, defoo ko. Damay jàpp rek ne xëy na maag moom dañoo digaale, te liñ digaale loolu noonu dama bëgguma suba muy ñaaw sama wet, ndax Dama koy sàmm waa, bëgguma suba tamit nit di ñu déggal wala noon yi di ñu dégg.
Koy sàmm daal.
Dégg nga Ndiaye, loolu la jokkoo ak Cheikh Anta.
Góor juum na. Gor juum na.
Waaw. Maa la dégg.
Li ci metti nag mooy duñ ko dimbale, dañ koy juger. Te billaahi fi mu toll nii, ku fa tolloon muy góor di jigéen nga def lii muy def. Parce que xanaa xamoo bari na góor ñoo xam ne dañuy tardeel jigéen. Bari na góor ñoo xamante ne ji coono bu seen jabar dund ñoo ko ko teg. Xam nga jigéen munta xool ak njabootam duñu lekk.
Munul nekk sax.
Jigéen munta xool ñuy couper seen courant kër. Jigéen munta toog di seetaan ndox du am ca kër ga, parce que bu amee mooy dugg dëkk bi di wutim ndox. Donc jafe-jafe yooyu bu la sëkkatalee, comme li Wolof yi di wax, alal du tee dee, gàcce lay faj. Da ngay jël xaalis bi nga yor dugal ko fa, amaana am na leneen loo doon yaakaar pour su ñëwee nga gérer ko.
Di yaakaar leneen.
Te dëkk bi moom 10 nit yu la fi wax, juróom yaay wax dëgg.
Déedéet.
Ah kay.
Juróom-ñaar.
Déedéet, 10 nit yu la fi wax dara, juróom yi ñooy wax luy dëgg.
Ñett yi ñooy wax dëgg.
Ñi ci des ñëpp dañ lay xool ci bët di la wax loo xamante ne ji naruñu ko.
Te dañu xam ne naruñu ko.
Billaahi, te borom ndombay tànk yee ko fi dàq nag. Mais femme bii nañu ko dimbale.
Surtout.
Paas.
Waaw.
Góor juum na de.
Maa dégg fi nga waxee.
Ñaata la manqué le?
Ci li mu wax daal nee na 350 000.
La manqué ci kees gi. Xam nga kii bu demee ba ñëw ci rajo di wax.
Waaw, wax na ko wax na ko ci audio bi yaakaar naa. Waaw.
Nañu ko dimbale.
Nañ ko dimbali. Démb Cheikh Anta, xam naa ni xam nga daf ma guddee contact. Xam nga Cheikh Anta nag moom borom kii la, moom borom réseau la, parce que ñu ngi doon jokk ay 2 heures du matin. Donc xam naa daf ma fàtte yónni numéro, mais de toute façon nañ jokkoo, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17. Comme ça ñu mën leen
Dimbale ko mu mottali. Te moom it nag bu ci jugee
mu bàyyi avec.
Non seulement bàyyi avec, waaye xam ne alalu jàmbur moom bàyyi fa la tudd. Boo déggee ma ne la góor juum na, mooy da doon jéem a faj gàcce ba gàcce topp ko ci.
Waaye nag Ndiaye, yaa ngi koy wax ñu ko xam.
Ah.
Li ngay wax nii.
Ah.
Yaa ngi koy wax ñu ko, yaa ngi koy wax ku ko xam.
Ah.
Waaw.
Ah.
Foofu rek laa mën a yem nag.
Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye, dañuy dem seeti policier Ndiaye. Policier Ndiaye. Mais xam naa ni moom benn parti rek mooy mën a jàll.
Kuy policier Ndiaye?
Suñu benn waay, xam nga dem ñuy waxtaan fii Ndiaye ci ay billets noirs ak raxas xaalis ak yéegal wàcce, mais Ndiaye ndikkati yu xam nga maa ngi lay wax au plus haut sommet du pays laa lay wax nii, am na fi ñoo xamante ni lii moo leen rey.
Xam naa ci dara kay.
Raxas xaalis Ndiaye.
Waa ji dugg na ci, dóor nañ ko ci 8000 euros.
8000 euros.
Waaw.
5 millions et quelques.
Waaw, mais nañ ko ci dóoree moo neex. Moom nag topp na leen, dóor nañ ko de.
Waaw.
Ba pare continuer di ko woo, di ko wulaat yeneen dóor. Mu topp leen ba jàpp leen.
Ah, jàpp na leen.
Jàpp na leen ci réew ma.
Ñoo ñu déglu.
Mais benn bi la ñuy déglu, xam naa ne ba Altine jàmm, incha Allah, déglu.
altine.
French lañ nekk. Léegi may liggéey ci benn restaurant, mais French yor naa oto, mais day dëkk bu mag, dëkk bi day xat a xat ba nga xam ne car moo gën di ko jël, moo gën a gaaw. Ma jël car bi, liggéey ba wàcc, ñetti nit dugg ci, ñaari noir ay camerounais ak benn tubaab boo xam ne karawaat bi mu def ak parfum ak sac diplomate bi mu yor rek maar d'Italie. Ñu toog ba mu yàgg, mu ñëw ne ma: "Parle italien, comment ça va?" Ma ne ko: "Parle français, français un peu", maanaam tout dégguma français bu baax, mais italien si. Mu daal di ñëw ne ma: "Yow looy def?" Ma ne ko: "Damay liggéey." Mu ne ma: "Ah, c'est bien, léegi looy liggéey?" Ma ne ko: "Damay ay yuta kooko, mooy jàppale toggkat daal." Mu ne ma: "Non, yow gis na liggéey bu ko gën a gaaw nga am xaalis, loolu du may xaalis." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Ñii ma àndal nii, boo leen gisee ñoom ñu ngi sol dàll yu seer yoo xam ne takk or." Ne ma benn saaru liggéey la boo xam ne si xaalis la ñuy dem, dañuy soppi xaalis. Boo ma joxee 50 euros ma defal. Ma ne ko: "Ah, luy loolu dafa mën a am?" Mu ne ma: "Ah, bul wax loolu, ñii de raw nañ li ñu yor ci xaalis ak oto yi ñu yor, boo gisoon ñu nu mel, mais ñun dëkk nu fi, ñu ngi jóge Suisse ñëw fi vacances rek. Bu la neexee, boo bëggee xam, ma jox la sama numéro hôtel bi ma nekk." Bi mu tuddee turu hôtel bi, ma xam ko French, ne ko: "Xam naa fi mu nekk ci wetu gaar bi." Mu ne ma: "Nga ñëw fa, boo ñëwee ñu wan la." Moom tubaab bi de. Mu ne ma: "Sama maay seen patron daal." Ñu daal di ñëw, ma sone, laajte tur bi ma waxoon, Jànni jaat na Jànni la ma waxoon, xaw ma Jànni. Ma laajte Jànni, mu daal di wàcc, dugal loxo yi ci poche bi. Macha Allah, bu taxawee rek lu mu la wax da nga koy gëm. Ma ñëw, mu yéeg ci kaw, wan man ne ma: "Léegi yow loo yor ci sa poche fii pour ma wan la?" Ma ne ko: "Yor naa 100 euros." Mu ne ma: "Jox ma 50 yi."
Jaajëf Ndiaye.
Dagg nga ko de, lu xew?
Non, temps bi moo ñu xoj te xam nga comme élément yi daa bari. Lën dañ ciy ñëw léegi, Ndiaye.
Waaw.
Ndaw si ku ko bëgg a jàppale, boo ñu woowee ci 77 150 17 17, ñun nañ fexe coordonné Cheikh Anta ba lépp luñ ko fi amoon ñu jox ko ko. Cheikh Anta Diop la demoon nag, ñëwul RFM ci man.
Ah, mais fu ñu ko jàppalee baax na, loolu garawul.
Waaw, non, dama ne comprendre, dama ne ndaw si Cheikh Anta la doon waxal, waxul ak man.
Waaw.
Xam naa lu tax ma wax loolu.
Ah.
Waaw, ñëwul woon ci man, Cheikh Anta la demoon.
Waaw, loolu
Cheikh Anta moo ko enregistré, borom RFM Thiès.
Am na kilifa gu mag ci réew mi. Nee na dina ci jàpp.
Incha Allah.
Boo jugee naal jox numéro bi, nga jox ko numéro ndaw si mu jàppale ko, wala nga jox ko numéro Cheikh Anta, dégg nga?
Jeex na.
Allo président.